نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal bu baax a baax, amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñu seetiwaat Soxna Aida bu Serigne Saliou. Ah, gëjoon ngeen ko gis lool nag, waaye loolu lépp daan ci ñëw waxtaanee ko, fi nga xam ne fa la nekkoon ak fi mu demoon ak li nga xam ne xew na ci diggante bi. Moom dina ci ñëw, yaakaar naa, ci biir waxtaan bi. Waaye laataa loolu dañ koy daal ci bàyyi rek mu nuyoog internet yi nga xamante ni tàmm nañ di ko seetaan ci Sans Limites TV. Soxna Aida, ñu ngi leen nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax encore une fois ci Sans Limites TV.
Waaw, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Àdduna wërngal képp, Soxna Aida ngi leen di ziar, soppe yi, xarit yi. Waaye nag ma dugg nuyoo samay mbokk, samay xarit, ki nga xam ne moom laay tiitaroo, sama buntu ci Sëriñ Touba, di Sëriñ Mountakha Bassir. Di nuyu képp koo xam ne tarxiya boo mënti nekk, Soxna Aida ngi lay ziar. Di nuyoo nag fii ci nga xam ne frontière u Cambérène, soppe yi, xarit yi, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Namoon ngeen ma, maa leen raw. Sans Limite maa ngi, ku ma doon seet yegg si naa.
Li nekk suñ premier numéro, yaakaar naa, ci 2022 bi. Ah, ñuy ñaan Yàlla rek commencé ko ci bismillah, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Ñu daal ci dooree waxtaan bi rek. Ah, gëj nañ la gis lool. Yaakaar naa li fi xew bari na, waaye yow yaa koy waxal sa bopp pour Sénégalais yi xam ci la nag lan nga nekkoon, Soxna Aida.
Waaw, Soxna Aida génnoon na dem Dubaay, yàggu fa, yàgg na fa. Ndax nag Sénégal bugguma tàqalikook ñoom benn semaine, ndax su ma tàqalikook ñoom benn semaine, sarax yi day nelaw, Sénégalais yi dañuy jaaxle. Waaye ak Soxna Aida mu Sëriñ Saliou, tout c'est possible, lépp jeex na. Ndax picc ngi ci kaw, waaye xel maa ngi ci suuf. Gars yi, maa ngi loo bëgg a xamaat.
Ah, soxna si moom daa tàng tey de. Nee na ma loo bëgg a xamaat. Li ma bëgg a xamaat kay mooy Dubaay lan nga fa defi ji woon.
Waaw, na mu Sénégalais yi fi gën a neex ci Dubaay la Soxna Aida demoon. Ku xool tey sama jàllaabe, xool Soxna Aida ni mu dikkee, ba mu dikkee ba léegi Sénégal kenn ku ne xam na ne.
Te da nga indaale teen teg ci.
Waaw, dama indaale teen nag, ndax Dubaay laa demoon, te fi ma demoon dunduma benn coono. Xam nga ki demoon Dubaay daw wuti client ak ki client woo recevoir ko, dalal ko ci hôtel yu baax yi, ma noppalu, gisee ak samay client, defar sama defar, noddantiwaat yax yi bu baax, noppalu. Xam nga nag damay noobul te Sénégalais yi dañ maa bëgg. Àdduna wërngal képp, seen patron, seen chef, directeur u seetkat yi moo génnoon. Ñëwaat naa 2022 ak sortie, dama doon reposé wu ñëw.
Mais da ngaa changé slogan léegi, tuddatoo noonu, am na beneen tur bu bees boo joxe, loolu yëpp daan ci ñëw.
Non, 2021.
Waaye nga jógee Dubaay, Nga jógee Dubaay, buzz bi continuer, ñu gis la ci concert Wally Seck bi. Ah, mu def buzz, ñu fekk fa Soxna Aida mu taxaw di baatare xaalis bu dul jeex. Dubaay la nga fa jëlee, xanaa ay malet nga fa jële?
Waaw, dama la ni Soxna Aida dañ ko recevoir Dubaï, dañ koo woo, yónnee ko lu mat. Soxna Aida def déplacement dem, ndax nag duma seetkatu rugaas meilleur. Kon at mu bees mi nee naa leen, ah, Messi la woon, directeur u seetkat yi la woon, waaye ak 2022 la reine de vaillante moo génn. Kon xam nga ne nag yëfi ren rek laay def, te ku xool at mu bees mi, xool sortie yi, ku mën na nga def werante xuuxaan tekki tubéy. Directeur ji xanaa gars yi nangu nan ko.
Directrice.
Man la, man la.
Ah, yow la léegi.
Waaw.
Ca concert ba la ñuy ñëw ak yow.
Waaw, Wally Seck day sama doom, àdduna wërngal képp, loolu jaaxleetul kenn. Kon nag bu at mi bees mi tollee muy tëgg fee ca CICES, mu doon lu ko bett, doon lu bett sénégalais yépp. Ma ànd ak samay doom gunge leen, ndax dama koo namoon, damaa tukki, gisuma sama doom, namm ko, jaar fa xool am lu ma doon yëri waale nag. Waaye ba ma ko yëree it gis naa ko ak mbégte ak tawféex. Waaye itam fit ma gisaat muy guddik Mouhamed ñaa, guddik Serigne Saliou. Keroog ren bi lañ gis, ndax keroog gis nañ sañse, gis nañ baatare. Xam nga ku amuli jinne nag munoo baatare, ndax ku amuli jinne fay amee junni. Borom jinne yee génn, maa ngi borom jinne yi, borom jinne yee ñëw, borom jinne yee génn keroog. Àdduna wërngal képp, loolu kenn dootu leen ko nettali. Seetaan nanu, gis nanu, laajaatal.
Damay laajaat kay, pareeguma ak yow. Fi mu toll dëkk bi daa yëngu, te li ko yëngu bokk na ci seetkat yi. Kaan bi moo ngi fi, làmb ji gis nañ li nga xamante ni moom moo fi xewoon. Seetkat yëpp génn di wax, kii naan kii yey daan, kii naan kii yey daan, te boobu ba léegi yaakaar naa gisaguñ fi victoire. Te yow am na ay vidéo yoo xam ne waxoon nga ci ni làmb ji la ca nit ñay xaar tout le temps duñ ko ca gis, maanaam ay sens contraire lay demee. Te yaakaar naa boobu ba léegi ñoo ngi koy gis, mooy maanaam làmb joo xamante ni pour nit gis ca jël lu jafe lay doon. Waaye dañuy gis seetkat yi yu ci bari bu combat jubsee ñëpp génn di wax, kii naan kii mooy daan, kii ëpp mystique, kii mooy daan. Ana Soxna Aida, ban jàngat la am ci mbir moom?
Jàngat gi ma leen waxoon, xam nga at mu bees bu nekk, le 1er janvier ba le 20 janvier, Soxna Aida day génn. Dama génnoon 2021, yaakaar naa 2020 laa leen ni woon bëre Modou Lo Ama Baldé du am 2020.
Yaakaar naa loolu kay seetaanoot ko, mu ngi ci réseau internet yi. Soxna Aida mooy borom VAR. Ku am looy wax rek demal VAR. Xam nga seet dafa bari façon. Jorta xëccoo, jorta buuxante. Ku ne li nga mën, bu nu yeggee ca la nga wax, xool date ba, xool heure ba. Waaye nag bi ma tukki jee 2022, man a kàcce sax xawuta woo, waaye kàcc yu tooy xepp laa seetaan. Sama yaram di daw ndax dama koo ragal. Mais nag ma sant ci Yàlla bu baax, ndax am na lu ma leen waxoon ci 2021, ne woon naa làmb du neex 2021. Làmb du fi teg tànk, làmb du neex. Te yaakaar naa tëgg gun fi làmb goo xam ne sénégalais yi apprécier nañu ne lii lan la. Te yaakaar naa ni ba fii ñuy dugg ci 2022, ba fii muy toll, làmb yu bari boo xefee du am ci date bi mu war a am, dina am pousse, dina ci am làmb joo xam ne nag fan la ko war a def ci moyen ak la ko war a def ci koom-koom nekkul ci promoteur bi ko war a tëgg, muy làmb Modou Lo Ama Baldé. Ba fii may waxee ak yéen, du ma leen na làmb jooju day am. Man soxna Aida moom Serigne Saliou, du ma ne nag bii mbëray daan, ndax mbërëm na yàgg naa leen koo wax. Nee naa leen soxna Aida ba mu dalee def sortie ba léegi, nee naa leen mbër mu préparé làmbam, pare kook ay mbokkam, pare kook ay xaritam, am doom, am jabar, am léppam, préparé ko, war koo sëgg bëre. Ana lu ca yoonu nit ba nga naan di way daanoog diw du daanu? Bu fekkee ku mel ni soxna Aida toog, boo nee di way daan, dinaa wëlbatiku ba diw moomu day faqastalu daanu te doo ci mën dara. Ku mën waxal roi bi nañ ko nangu, waaye rek 2022 ren bi moo génn. Acca.
Léegi lan ngay wax sa mbokk seetkat yi ci loolu?
Xanaa nag li ñuy wax nu koy seet di ko seetal ba bu ñu tegee vaar yuuxu du jëpp fi ñu ko yaakaare wut woon. Na ñuy seet li ñuy wax. Gis nga waxandoo dafa bari. Soxna Aida bu génne nag vidéo yi taqarnaase bari lool. Da ngay gis kan bi, man ci leen rek laay wax, mooy match Sénégal bii nañ ci maandu. Boo moytuwul nag ay fen, xam nga bii moom jigéen ñi fen nanu, paa yi fen nanu ci ñiy liggéey lu mel nii may liggéey. Waaye kàcc yi moom damaa bëgg mu dakk, ndax xam naa ne ku ci moytuwul say kàcc moom, man soxna Aida mu sëñ Saliou dinaa la viser, te su ma la viser du baax ci yow. Nañ arrêté fen yi te liggéey moo gën coow li. Ku nekk li nga mën waxal luy tegu. Sarax yi jarut a côté ki mën waxal sarax yi, ñu génne sarax yi. Ndax réew mi bu dee football yi ñu dugal ci seen làmmiñ wax ci, te lan cey wax daf may wóor ne man dara amu ci. Ndax lan côté wunu sarax yi kan sarax yi lu ci jar côté ndam li Sénégal lay ñëw waxal ñu teg ko ci internet bi mu leer, lii sa wërsëg nga jël ko. Soxna Aida mustani état jox ma sarax. Bu sarax jaadoo, soxna Aida muy génn wàcc ci géej gi ànd ak caméra yi ne lii maa ko defal sama réew. Bu ñu dellusee ci cappaandaw ga, soxna Aida day nekk à l'aise te kenn du ko tuumaal. Sarax yi jaruta woo kenn di la jox ay sarax. Defal say propre moyen wala nga def la nga war a def. Bu ñu la seet see nga xam seet si nañ la, waaye waxal mbir mi nan lay demee. Ku mën waxal, ku mën waxal. Soxna Aida ñëw na, coow li jeex na. Man fu ma demoon dan maa woo, demal laajaatal.
Ba tey ci match bi laay des ak yow. CAN bi, ana Sénégal lan lañ mën a xaar ci moom?
Sénégal dina génne match yu doy waar, waaye dina bari ay lënt lënt yu nekk ci biir. Ci biir lënt lënt yooyu nag, képp koo xam ne joueur nga nekk ci biir équipe nationale, na nga génne guro, juróom-ñaari guro yu weex, juróom-ñaari guro yu xonq, nga sangoo ko. Bu dee sa yaay ak may dégg, na la ko génneel. Mën nañ cee sori, mën nañ cee dem, mais dañuy fubal ba ci biir mu am ay lënt lënt yoo xam erreur entraîneur bi lay doon. Kon moom na jéem a def ay sarax. Match yi ci loxoom la ne, entraîneur bi moo war a génne ay sarax. Match yi match entraîneur bi la. Na placé placé bu rafet, def li mu war a def, bàyyi xale yi ak conscience tranquille, te ñu régler coow lu sew yi am ci biir équipe bi. Nañ ko régler coow yooyu lu yàq Sénégal, coow lu sew li nekk ci biir, ñàkk réeroo bi. Bu ñu regroupement yi ba war a pare sax day am ay réeroo yu am. Nañ éviter réeroo yi. Coupe bi mën kenn mënuñu cee bana, mën nañ cee bokk te mën nañ koo jël. Am nañu ay jàmbaar, am nañu ay gaynde, mais nañ def sarax yi. Ku gis waxal sarax yi ñu génne ko, te ñu bañ a def nag ay sarax yoo xam ne ay ngaañ lañ. Bu ci kenn ray équipe nationale, bu kenn ray lu bokk ci rey nañ ko teg ci suuf. Ku la digal rey bu ko def. Boo leen reyee rey match yi, boo leen joxee luy dund dundal match yi. Guro gi nañ ko génne te génne luy saf suukar, pomme, banana, orange, lu ne na mat juróom ñaar. Président de la république sa réew la nekk. Saa yoo xëyee arrêté leen coow li te arrêté lii. Bëri làmb ji fi mu nekk naa leen xamal leen, làmb ji nanu ko teg bin bin, nañu ko teg te jóge ci match Sénégal.
Làmb ji mënuñu ko teg. Làmb ji affiche bi yaakaar naa affiche gënu ko rëy, muy diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Ñii ngi naan dina am, ñii naan du am. Coow li bari na ci lool lool.
Bëre Ama Baldé Modou Lo, li muy laaj promoteur bi gudduñ toll mënu koo taxawal. Làmb jooju li muy laaj ci sarax ak li muy laaj ci def moment bii may waxee ak yow, promoteur bi bu ko defee bañ a tëgg combat bi sax mooy gën a sedd ci moom, ndax moom mi nga xam ne moo ko war a tëgg, moom ci boppam am na yoo xam ne ay buntam dafa kale.
ci sarax,
Moom mi nga xam ne moo war a tëgg combat bi, ay buntam dafa am lu kale. Soxna Aïda ko wax.
Dina amam du am?
Duma la ne dina am, parce que gisaguma ne dina am man ci année bii, gisaguma ko. Moment bii ñu ko jàppee, gëwuma ne dina ci am man, gisuma ne dina am man, gisuma ko. Bi ma seetee man ba démb ci guddi, loolu laa gis, gisuma ne dina am. Soxna Aïda ba 2020 nag ba nëgëni ak soxna Aïda ak bëre boobu, nee woon naa leen du fi am. Wax naa ko ci Dakar Buzz, vidéo bi mi ngi Dakar Buzz, defoon naa ko le 24 janvier 2020. Ci laa ni woon mbasa ngi dugg, ci laa ni woon coow a ngi dugg, ci laa ne woon réew mi jàmm jeex na fi. 2021 man leen lii xeeñ 2020, 2021 lay xasaw xunnu. Bu xasawul, ku fatul say nopp waxal. Kii mooy wax les rois. Woowu ma nag ku ma recevoir, ndax soxna Aïda ba mu doonee taalibeb Serigne Saliou la doon multimilliardaire, di yeewoo ci biir dëkk bi nag, ñu sopp ko, mag ñi sopp ko, mu doon international. Jayuma kenn, sama réew laay waxal. Woowuma ku ma recevoir, ku ma fekk ci li may def nag, boo ci accaa ñu acca ci. Laajaatal leneen.
Waaw, ba tey ci laaj rek, comme ni nga ko waxee sànq, réew mi yëngu na te yaakaar naa li ko yëngal bokk na ci côté ñi nga xamante ni ñoom ñoo di showbiz yi. Bu ma nee showbiz, maanaam nit yu siiw yi, coow demee na lool seen côté. Fan yi ñu génn, sëy yi tas bari na, mariage yi am, ñu naan dina yàgg ak du yàgg, sëyu lii la ak sëyu lee la. Yow en tant que seetkat, en tant que koo xamante ni da ngay gis, en tant que conseillère, maanaam tey di nga joxe wala nga tegtal ay sarax wala ñoo xamante ni di nga ko wax pour nit ñi def ko ñu mucc ci yi nga xamante ni moom moo commencé secouer li nga xamante ni moom moo di sëy yi léegi.
Waa, sëy yooyu yëpp, xam nga lan moo yàq réew mi? Soxna Aïda ne woon na leen sëy yu mën a diire la, sëy yu mën a yàgg la, waaye daf ci am ñoo xam ne sëy yi dafa bari ay communication. Communication Sénégal bi lañ war a wàññi. Ñaawante beeg waxante lu ñaaw le, jëfante lu ñaaw le ak dencante xol yu ñaaw yi, te bañ a nangul jàmbaar njàmbaar teem. Bari na fi sëy yoo xam ne njàmbaar a ko sos, jàmbaar a ko yor, waaye yàq nañu jàmbaar ba jàmbaar dootul jar dara. Gis nga yàqante, boo ko yàqee nit day suur sax la mu bëggoon a def. Nañu ba yàqante bi. Gis nga yàqante bi, buñ ko bawut, góor ñi topp seeni jëkkër, nangu ay ndigal, topp ci ay ndigal. Gis nga sunu réew mi du mës a avancé, surtout maag sëy yi nan ko defaraat, defar xol yi, yéeneente jàmm. Soo biis amu fi, soos biis moo fi am. Soos biis, soos biis laa gis man. Man gisuma fi ay soo biis, man soos biis laa gis. Soos bi soosum par par loola, ku ne yor sa mburu, ñii di pombiteer, ñii di soos. Nanu ba soos biis bi. Ku ne xam nga ki la mën, nanu nangu ki mën, ñu teg ko fii ki mën. Ñiy wax sax ñoo gën a xam jàmbaar yi, xam ñi mën. Mais Sénégal dañ dul nangul jàmbaar li mu def, ñu nangul ko ne lii la tal yaa fi ne. Loolu dong la ñoo sonal suñu bopp, ah, te lépp suñu kaw lay këppwaat, ndax boo xëyee ree, balaa ngoon nga jooy mbaa nga gaj.
Lan moo tax dóorante bi bëri entre yéen seetkat yi?
Seetkat yéen ñoom, soxna da dóorante wula kenn, bala ngaa yegg si moom da ngay daanu, doo yegg si. Du ma dóorante kenn, du ma seen moroom nag, xam nañ ko sax.
Non, mais parce que ku toog ni yow yaa mën, ku toog ni yow yaa mën lii, ku toog ni yow yaay
Waaw, waaye suñ tegee sa vidéo daaw, teg sa vidéo ren, say waxi démb ak say waxi tey du ñu méngoo. Mën ngaa yëkkati garaam bu rëy, yëkkati dara, wax dóor giñ waat, waaye nanu wax waxi tey ak waxi démb. Soxna Aïda ba mu dalee wax ba tey, vidéo yi am na date, am na heure. Internet tuddul internet, inter denc la tudd. Bu fa say wax wéree, nanu def vaar tey teg calcul bi. Ku ñu nax yow la neex, ñi ñuy lekk seen xaalis di leen nax ñoom la neex. Nanu xool mbir mi.
Ana ban sarax ngay digle pour askan wi? Ah, feebar bi bari bi.
Épidémie bi xew léegi, épidémie bi xew léegi, épidémie, jànguma tubaab, nanu ko gisee muy noonu. Épidémie mooy feebar bu ñëwandoo ci kaw nit ñi ne réel.
Épidémie.
Waaw, épidémie boobu laa bëgg sénégalais na kenn ku nekk, képp kuy góor yaa ngi sentir biir buy metti, jàmb sa jumbax, jàpp sa naq. Boo bëggee ànd ak sa jabar doo mën a am sa kattan goo àndee ak moom. Kuy yëg lii ma la wax di góor, jàpp sa ndigg, génneel jinjeer. Jinjeer ngay wut, boole koog buy, nga def ko ndox mu tàng naan. Ñee nag may dégg góor ñi, kuy jigéen sa put lay jàpp, rey sa baat, sa baat dee. Ngay am sa côté nopp yi di riir, sa baat bi mu mel ne dafa am lu ci càng. Loolu képp kuy jigéen ku ko yëg, utal laaj nga dagg ko, xooj ko, nga def ko sa ndox di ko naan. Dégg nga? Kuy góor nag, wutal juróom-ñaari guro yu weex, juróom-ñaari guro yu xonq, nga saraxe ko. Kuy yaay, wutal kilo suukar nga saraxe ko. Ak 2022 soxna Aïda da leen koo yombalal. Léegi sax dootuma sonn ndax client yi ñooy choisir, xam nañ fi mbir mi ne. Ku ko mën a def audio nga tasaare ko, ku ko mën a Jëlit nga jël ko rek. Soxna Aida leen ko baaxee nag, moom du côté dara am. Waaw, ak lan lu des?
Produit.
Kii nga war a fàtte. Waaw, jaratu la publicité de. Sénégalais yi fi mu ne daanaka bala maa defar sax mu jeex. Yéen góor ñi am faiblesse sexuelle. Pirate bi nag bari na, waaye cin bokkul safin. Fii lay jaree ci biir kër gi. Jaruta publicité ti réew mi publicité nan ko. Kii ma yóbbu fu ma dem ci réew mi, monde entier. Naar yi xam nan ko, tubaab yi xam nan ko. Boo lambee mu nooy wala doo yëg sa bopp, seet ma. Boo ma seetee dig ma gis. Soxna Aida moom jaaxleetul, ñëpp xam nañ soxna Aida bii lim fi def ci réew mi bari na. Kër gu daan am problème, xeex yeeg mbéjante guddi yi di arrêté, teex na ak soxna Aida, sedd bi ñëw na. Kii moom xam ngeen ko moom. Moo koy fekk un yóbbu ko ba 40 mètres ngay lem sa tubéy. Kii moom ñëpp xam nañ ko moom, jaratu la wax moom. Gaa yi xam nañ ko, jànq ji xam nañ ko, borom dënn yi xam nañ ko. Ku gis nga mbir mi jarul di sonn, jarul di jaaxle, jarul di def dara. Kii moo ma yóbbu fu naar ne, fu tubaab ne, fu sénégalais ne. Fii mooy fekk cëkk sa tubéy xumb, dootoo jiital Hippolyte. Gis nga ni ñuy jiitalee soutien yi, ni la góor ñi doon jiitalee Hippolyte, te kenn mënatu la dem ci sa yaay naan ko yaay mbir ma dafa tuuti. Mu sa yaay mënulaa jur di la kuus ba nga am 40 ans, munoo takk jabar, munoo am gel, te munoo dem ci sa yaay di ko ko wax. Seetal soxna Aida. Soxna Aida dina la ko fajal te du coow du yëngu. Pommade bi am na livreur, soxna Aida ci këram la koy jaayee. Amul poster, amul yónni, amul fenn. Foo mënti nekk ci réew mi, GP bi dina ko yónni. Du ci def këyit gi te du ko ci kole, kenn du comprendre. Seet si leen ma yéen gars yi, xam ngeen ko sax.
Soxna Aida, nga jógee ci Waali ba dellu fa nga xamante ni moom moo di Grand Théâtre, guddik Serigne Saliou gi nga xam ne Mouhamed Niang da ko doon tëgg, boole la ci marraine yi, nga def délégation yàpp lu toll ci ñeenti bus, def convoi, sañse bi kenn du ko tudd, dañ lay bàyyi nga décortiquer ko sa bopp. Yaakaar naa nga wàcce Grand Théâtre, battre bi bàyyi woo dara. Soxna Aida, ñëwaatal ñu ci guddik Serigne Saliou.
Waaw, man soxna Aida, ku ma woo ci guddik Serigne Saliou, guddi googu rek laa am. Damay fas yéene tiitaru, damay jaayu ndax damaa sagu, damaa tiitaru. Serigne Saliou lan wootee te yaakaaruma ku dul Serigne Saliou, borom njàppandal ak njuru nag daaray ndokaan. Def ma nii ma mel, dimbali ma ni ma dimbalee. Bu liggéey sénégalais jotee damay sol tenue travail bi liggéey, waaye bu guddik Serigne Saliou wootee, soxna Aida day fees dell ak ngalam, saf sàpp ngalam. Ndax nag ñun ay murit lañu, dana war di saf sàpp ak ngalam, def balan, def musóor, def sillon, def maquillage bu discret, yor li nu yor moom ko di ko baatare, weccee ko ci xaalis bu bees tàq. Sénégalais yi bëgg nañ ci man. Ñi nga xam ne dañoo yoroon tuuti, fexe naa ba mu toll nii njool ca kaw, ñu jàppale ma, ànd sot ko, affaire bi am doole. Ma dem Grand Théâtre, Sénégal yëpp génn, roi des arènes bu jigéen bu Parcelles bi moo doon génn. Xam nga bu génnee nag, wax dëgg yàlla nag, génn jeex nag. Keroog bi ma génnee, convent bi bari na. Macky Sall da doon wax naan kan mooy riiral Dakaaru, Ndakaaru heure bi. Moo tax génn bëccëg du ma ko bëgg, ndax su ma génnee ak moment bii ñëpp dar ma, yaakaar ne campagne kat bu mag bee génn, ki war a laaj maire Dakar ak génn. Ma ne ko juumu leen de. Waaw waaw, leaderu Serigne Saliou bee génn.
Leader Serigne Saliou moo génn.
Serigne Saliou
Ci kaw loolu ñu for que ni politiciens yi ñëw nañ fi pour seet si la ak yooyu, ndax convoi fi mu toll yaakaar naa dafa tiitaloon ñu bëri. Xam nañ ne am nga ay nit, xam nañ ne am na ñoo xam ne bootu nañ tey sa ginnaaw, ba buñ la jëlee tey boole la ci élection yi, maanaam mën nañoo am dara ci seen côté, wala tax ñu ñëw seet si la.
Waa, xam nga soxna Aida leaderu Serigne Saliou la. Sama kàddu gi nag ak sama jikko ji laa yemale ak sama deret ji, du ma ko teel a jaay, du ma ko teel a bataarse. Te xale yi dañ maa bëgg te sopp ma, te moment biñ toll damaa xew. Xewa ma fekk may nelaw, mu yee ma ni ma soxna Aida, àdduna bi yëpp, Parcelles, Cambérène, xale yëpp jël seen loxo ak seeni doon ni ma soxna Aida yaay dawal suñu ruugi, jébbal nañ la suñu bopp. Ma ànd ak ñoom, xale yi génn fi ne xale yi fii man rek maa leen mën a génne. Su ma nee génnal ñu génn, su ma neewul génnal ñu génn. Waaye nag gars yi la ma waxanteeg ñoom du ma ko wax, waaye sëb la ko bën na ngi ci biir. Yow mi ma waxal comprendre nga, te li ma la wax neex naa dégg. Kii leaderu Serigne Saliou.
Déet, yaa ngi côté de.
Waaye ta non, damay côté. Boo côté wul dañuy décoller sa côte di ko fawe, te léegi du ma ko def. 2022 maa côté sama lépp. Bala nga koo décoller fen fen wu tooy xep. Numéro bi Abdou dina ko joxe ci bande écran bi. Sama jàng soriwut, bi nit ñay jàng booba maa nga yor xoltu gerte ya ca ba may am 8 ans. Man nag maay xale bi juddu woon avion bi daanu 80 ca Pikine, dama koo judduwaale de. Waaw, borom yëngal bi ñëw na nag. Internet tëj leen seeni kaak, su ma voyagé ngeen yëngu. Ñëw naa, soppe yi, xarit yi, bonne heureuse année.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.